Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di siyaare bu baax a baax. Tey jii nag sama vidéo bi, sama mbokk murit yi ñoo ko moom. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool, Mbàkke Balla, te ànd ak wér. Noonu it laay ñaanalee xalifa kullu Baay Faal, Cheikh Amdi Fall, mu yàgg fi lool, Fall njaga yaaram, te ànd ak wér. Noonu it laay ñaanalee suma bunt ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Bintu Fall, xalifa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, di ko ñaanal Fall njaga yaaram, yow itam nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Dama bëgg nag sama vidéo bi ngeen dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol. Waa ji, xawma kan moo ko indi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii. Wax dëgg fa Yàlla, man jàpp naa ne ñi nga xam ne dañoo sës sëñ Muntaxa war nañoo xool ñi nga xam ne dañuy ñëw ci sëriñ Muntaxa Mbàkke, ndax vidéo yi ñaaw na. Waa ji li mu def ci boppam bi nii ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Nan la góor di takkee ay jaaro loxo, di takk ay jaaro nopp, di takk ay lam ba fees dell, ngeen bàyyi ko mu ñëw sukk ci kanamu sëñ Muntaxa? Xam ngeen ne sëñ Muntaxa du jànni kenn. Sëñ Muntaxa, yërmandeem ak laabiram ak oyofam, noo munti mel, su dikkee dina la accueillir, téye la. Waaye yéen itam bàyyi leen xaalis yi ñu leen di jox, bàyyi leen xaalis yi ñu leen di jox pour gis sëñ bi. Sëñ bu ku sell moo ko war a nuyu, sëñ bu ku sell moo war a mun a jàkkaarloog moom. Xam ngeen ne kii sëñ Muntaxa du ko jànni, sëñ Muntaxa du jànni kii. Mais góor goo xam ne si dafa bënn ay bakkanam, bënn ay noppam, takk ay jaaro loxo, takk ay lam, ngeen indi ko sëñ Muntaxa, lii ñaaw na, lii ñaaw na. Xaalis jarul yenn yi, xaalis jarul yenn yi. Kii ba mu ñëwee ñëw bëgg a gis sëñ Muntaxa, lu da ngeen ko waroon a wax ne carrément mënoo gis sëñ Muntaxa ndax lii nga def sa bopp bi ak sa loxo ak sa nopp yi. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Du n'importe qui moo war a mun a jàkkaarloog sëñ Muntaxa. Waaye nit nu munti mel te am xaalis rek, noo munti mel ak koo munti doon te am xaalis rek, su la neexee mun ngaa ñëw gis sëñ Muntaxa, jënd ñi nga xam ne tey jii dañoo encadré sëñ Muntaxa, ñi nga xam ne dañoo encadré sëñ Muntaxa. Loo munti yor, noo munti mel, soo yoree xaalis, soo leen joxee xaalis sax dinañ la bàyyi nga gis sëñ bi. Lii du yoon. Wax dëgg fa Yàlla, lii rafetlu ma ko, te képp ku ko gis itam doo ko rafetlu, képp ku ko gis itam doo ko rafetlu. Dee leen xool ñi nga xam ne dañuy nuyu sëñ Muntaxa, dee leen xool ñi nga xam ne dañuy ñëw ci sëñ Muntaxa. Kii li mu def ci bakkanam yi ak noppam yi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, bu fekkoon ne ab Baay Faal nga fa, du gis sëñ Muntaxa. Kii ni mu mel nii, bu fekkoon ne ab Baay Faal nga fa, du gis sëñ Muntaxa. Bu fekkoon ne ab Baay Faal nga fa, du gis sëñ Muntaxa. Nañ leen waxante dëgg, bàyyi leen ñi ngeen di indi ci sëñ Muntaxa, bàyyi leen ñi ngeen di indi ci sëñ Muntaxa. Lii jekkut, rafetul.
Bu ko defee kii ma seen mu siyaare si sëñ Muntaxa, ñuy ma seen vidéo bi mel ne dafa wër àdduna, nit ñi di ñaawlu jëmm ji, jëmmam ji, siyaare jëm siyaare sëñ Muntaxa. Loolu sëñ bi ëpp naa def. Sëñ Muntaxa dafay toog ngir njariñal mbindeef yëpp, du njariñal murid. Fi ne ñun ñoo xam teggin yi ni nuyoo sëñ Muntaxa, mais koo xam ne xamu ko mënu koo xam. Mais nag nit doo def ku dikk nga jëm koo boddi. Déedéet, kenn du ko boddi. Sëñ Muntaxa kuy ñëw ci moom ak koo mën a doon, foo mën a jóge, bu dikkee na nga la nga am nga indi. Gis nga kii lim am lépp la indi ci lu baax, ay njabootam, indi ay or, indi nee na kurus ko or la koy wutal, indi lenn lu nekk, indi njabootam. Gis nga siyaare si. Mais kii bu dikkee da nga koy def comme sa bopp yow. Loolu ñun murit loolu la xam, ngi loolu la xam moom murit, jëmmi murit sax loolu la xam. Loolu muy am njàngaleem sëñ Tuubaa. Am nit li mu indi ci ne lii am ci lu baax, yow boo dikkee tatagal ko. Waaye gis nga kii indi njabootam, indi doomam, indi nangam. De li ma dégg sax ñu ne moom xam nga mooy champion de boxe, ab boxeur la, man xawma ko. Kii li lim am ci lu baax rek la indi, indiwut lenn lu bon, maanaam jërut lu bon di ko indil sëñ bi, déedéet. Waaye moom xam na ne sëñ Muntaxa mii mooy xalifatullaahi fil ardi, jël na ay teraanga am, indi njaboot, li mu am ci lu baax lépp mu indil ko ko. Ëpp nay posté di wax ci lu kooku ci lu ñaaw, déedéet.
Mu li muy def, li mu def moom la concerné. Waaye moom siyaare bi mu jublu woon siyaare sëñ Muntaxa, moom amoon na ab siyaareem te bëgg-bëgg mooy siyaare. Kon nag ëpp nay wax ak wax ju ñaaw, ëpp nay di ñaawlu daal, ëpp na ko. Kuy ñaawlu moom na ngay ñaawlu ñi nekk ci kanam sëñ Muntaxa te xami teggin, xami teggin ba pare te duñ ko jëfee, ñooñu ñoo mat a ñaawlu. Man chaque jour lay alerté. Léeg-léeg gis vidéo boo xam si ni ay olof la ñuy wax yu leer naññ, juddoo Tuubaa, yaroo fi, nekk ci kanam sëñ bi di wax ci kaw, te ab sëriñ jàkkaarloo xar kanamam rek mu seen bët ñeent mu amu doon, amu doon. Mais da ngay seen ku nekk ci kanam di seen ab naan waaw yow sa vidéo bi naan boo génnee ñoo naan gis nga vidéo bi, xoolal vidéo bi, yow lañ ko vidéo bi, ngay borom alal nga jox leen 100 000 wala nangam, ñu envoyé la vidéo bi, après jeex na, businessman. Mais lii moom amut leen les ci war a ñaawlu. Nit booy def ku war a jariñu nga kar ko, nga jafeel ko, kon du mën a kenn du mën a jariñu.